Galas waxee ak Dame ak sama mag Bambali, mën naa ne man amatuma lu ma ciy wax parce que ku la njiitu ci.
Am nga loo ci wax de.
Non mais attends.
Non, am nga loo ci wax de.
Xam nga tey man li may blâmer rek mooy c'est simple, mooy que c'est les télévisions. Tey mën naa ni toujours les mêmes têtes la ñuy gis ci télé yi. Tey pourquoi pas Bambali tey.
Samedi show moom bokk ci.
Bokku ci, non, bokku ci, parce que tey yow yaa ngi fexe di inviter les jeunes talents. Mais tey Bambaly Seck moom bu la waxee ni am na ay animateurs yoo xam ne daf leen di au téléphone wala mu leen envoyé message, duñ ko faale. Te man damay gëm ni animateurs yooyu fii ak un an wala 2 ans day ma soxla ñoom. Est-ce que yaa may dégg?
Loolu daf lay dal, Bambali.
Donc mais ñëpp lay dal.
Parfois nga soxla benn
Nga génne produit, nga génne produit.
Nga génne benn affaire.
Nga génne produit.
Dañuy waxtaan ah daam sunu kër lañ nekk.
Am na loo xam ne am na Waaw, comme ni nga ko waxee
Caayin baa ngi daw fee, Balla mu ngi caayin.
Am comme ni nga ko waxee rek.
Day ñëw.
Affaire yi relax la. Xam nga am na loo xam ne boo koy nekk di ko nëbb sax, di ko lam-laamee, yow au fond bu ñu la xoolee xam ne du dëgg.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne comme ni mu ko waxee léegi, bëggu moon dugg sax ci sujet boobu parce que dafa xaw mais dama koy brosse rek.
Mais da nga koy brosse rek ñu delluwaat ci taal dafa nekkoon ci explication.
Côté boobu moom dëgg la. Parce que on voit souvent les mêmes têtes. Dëgg la, te en plus dafa xaw a féete boor. Mais buñ ko xëy na peut-être buñ koy yaataloon, dinañ gis leneen quoi. Te effectivement am na ñoo xam ne bu ñu waxantee dëgg, am na ñoo xam ne vraiment te ñu wane ne fii lañ féete te duñ ko nëbb.
C'est vrai.
Ba tax na tey jii benn taala bu ko woowee carrément da koy négliger. Parce que est-ce que ku la ne moom bañul ki nga xam ne moom la faral ba ñëpp xam ko, bañ mu xaw a comprendre si daf ci bëri ay affaire ci suuf.
Mu xaw a gis boppam
Dafa bëri.
Mais loolu doo ko jooy, du ma ko wax parce que man loolu yëguma ko.
D'accord, ayca Talla.
Dafa bëri parce que tey boo xoolee man daf may dal ma génn sama produit, génn sama clip. Tey ni nga ko waxee sànq, ma dem studio, ku ne xam ne studio nu méttee, nga jël ay grand Gilles Diop ñu joué la ay batterie, nga jël ay Ibou Mbaye, jël ay musiciens yu mag, tëgg sa morceau, fay plus de 400 et quelques mille ci benn jeune boo xam ni yow musique nga yaakaar ni moom mooy sa métier quoi.
Ay musiciens yu mag quoi.
Demoo agressé, toxoo yamba, naanoo sàngara, est-ce que yaa may dégg? Di ko koto, di ko lijjanti quoi, def sa benn clip, ñëw si télé yi di leen ko jox. Mais bu leen ko joxee, toujours da ngay gis les mêmes personnes yi nga xam si labelu télé boobu lañ nekk, la ñuy teg dugal journal.
Yaa ngi wax waxu mag de.
Non attends, buñ dugalee journal, est-ce que yaa ngi may dégg? Après def benn émission, jóge fa tegaat les mêmes têtes, jóge fa dem beneen émission boo xam ni benn animateur moo koy def, les mêmes têtes lay dugalaat ci biir émission bi. Alors que tey ñun ñi nga xam ne suñu papa amul télé, yaa may dégg, suñu yaay amul télé, am nekk nañu ci benn label, tey ñun tamit ñu ngi ci musique bi si lañ bokk. Te pourtant même bu dee benn nit am nañ ko, te pourtant yi dëgg ci boîte yi. Man mën naa ni sama soirée bi may tëgg la set bii nii mooy sama quatrième, sama 84e soirée. Daam du ma bàyyi mu fenn chaque.